Jóge. Boo dee ab sëriñ di wax dëgg, boo dee politicien buy wax dëgg dëgg daal, ku ko fi def ñu ne Pastef nga bokk. Parce que Pastef finalement moo nekk ci dëgg. Vraiment daal, dëgg dëgg dëgg, kilifa gu toll ni Ousmane Sonko, ak ni mu toll ci réew mi, ak fi ko waa réew mi teg, mu dugg ci politique, indi discours yu radical, bind livre solution, indi pétrole et gaz, adduna bépp, maanaam Afrique gépp jox ko bopp, adduna wërngal képp di ko waxtaane. Amoo lenn loo koy wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy def jamono bu nekk. Ñu ngi àndateeg Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior, ñu seet si ko, war a waxtaan ak moom ci actualité. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, Serigne Cheikh.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi wa kafaa billahi shahida. Man yuti'i llaaha wa rasulahu faqad rushida, wa man ya'si anhu faqad ghawaa wa farrat wa dalla dalalan ba'iida. Wa na'uuzu billahi min kulli sharrin wa suu, wa laa hawla wa laa quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Radiitu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin rasulullahi nabiyyan wa rasulan, alayhi afdalu salaati wa xayru salaam. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi a Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di siyaare mbooleem ay rakkam, di leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal yàgg ci ginnaaw Sëñ bi. Di ñaanal mbooleem xalifa généraux yi ci réew mi, suñ boroom yàggal leen ci seen ëtti maam yi ak sumb yëpp, suñ boroom àggale ko tam àndale ànd ko taalibe yi seen maam yëpp. Di leen nuyu baax, di leen siyaare. IYAT TV, yow sëñ Fallou, ñoo ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la gërëmaat tey teew gi nga teewaat ci kër gi. Di la wax ne yaa ngi teewaat ci sa kër tey, di la wax dalal ak jàmm, di wax abonné yi ak mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen gën a soññ bu baax a baax ak di leen encouragé ci ngeen gën a tee fi ngeen tee te ngeen gën a abonné ci site bi, ndax seeni njariña fi nekk.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh, sant nañ la yow tamit. Di ñëw rek ci li nga xam ne moom la ñu annoncé léegi, te muy li nga xam ne moom mooy waxtaani réew mi. Di ci njëkk kii di président Ousmane Sonko. Fan yi jàll gis nañ ne DG bloqué na ko ngir nangu ko woon a jox fiche de parrainage. Jàll na foofu la nga xam ne moom mooy Cour suprême, ñu bañal ko. Bëgg naa ci détail, waaye li ma bëgg ñu ñëw ci mooy décision bi nga xam ne juge bi jox na ko, muy décision bu favorable ak Ousmane Sonko. Ordonné ñu delloowaat ko ay droit wam, delloo ko ci liste yi, waaye jox ko fiche de parrainage mu mën a dem defi ji collecte de parrainage. Ndaka nga gisee loolu nga xam ne juge bi def na ko?
Jërëjëf, ni nga ko waxee rek, xam nga Ousmane Sonko dañ daan wax ci ay rumeur ne dañ ko radier ci liste électorale yi. Loolu boo xoolee débat la boo xam ne yàgg nañ koo débat, waaye nag amuñu woon lu koy prouver, amuñu woon lu koy prouver, ndax dañu ne buñ la radier ci ay liste électorale, dan la koy jébbal, maanaam dan la koy notifier. Yàlla dogal nag Ousmane Sonko, comme ñoom dañ koo topp ci benn daan bu ñuy wax contumace boo xam ne ay tappale la, bëgguñoo dem ci prison Sébikotane bi nga xam ne moo doon këram ci jamono bii ñu toll, ndax falan ko tëj, jébbal ko ko, ndax buñ ko ko fa jébbalee danañ xam ne kot ñaari Ousmane yi ñu waxtaanee ci réew mi yéen wut maanaam, ndax dañoo bëgg a waxtaane Ousmane Sonko moo xam ne dafa réer, kenn gisu ko, ak Ousmane Sonko moo xam ne dañ koo jàpp tëj ko ci Sébikotane.
Ñi nga xam ne itam ñoo ko retiré ci leen wax ci liste électorale yi, lépp dafa lalu ci ay tappale, amu ci lenn loo xam ne dañ koo teg ci yoon, maanaam yoon win sartante ci réew mi, yoon win fi teg di ko doxal. Amut benn yoon boo mën a expliquer que ne lii moo tax ñu radier Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Loolu moo sabab nag keroog bi nga xam ne bii yónnee na mandataire am ci fi nga xam ne fi lañ doon récupérer fichier électoral yi pour mën a def say parrainage. Bi Ayib Daffé àggee, parce que moom la Ousmane Sonko yabaloon pour ñu jébbal ko li nga xam ne mooy ay fichier électoral am pour ñu mën a def suñuy parrainé waa parti bi. Ci lañ ko soog a yëgal ne ko nag Ousmane Sonko duñ ko jox pour mu parrainer. Ci la laaj lu ko sabab, ñu ne ko dañ ko retiré ci liste électorale yi, donte ay tappale yu mag am na ci, ndax xam nga buñ jëlee kaawu Karim Wade yàggut ak kaawu Khalifa Ababacar Sall. Boo xoolee kenn ki sax àtte woon nañ ko ba daan ko définitivement, nga xam ne moom définitif na, amatut appel, amatut dara, ba radié woon ko ci liste électorale yi, muy Khalifa Sall. Te teewut bi mu demee dañ ko jox ay fichier électoral am pour mu def ay parrainage am. Léegi nag ñoom ñàkk gi ñàkk wóolu seen bopp ak xam ne li ñuy def ay tappalay nee na ko lan moo waral du nangu Ousmane Sonko àgg ci conseil, waaw, constitutionnel, parce que xam nañ ne foofa bu fa àggee yóbbu ay parrainage yu baax, amut luy mën a tax ñu baare ko. Xam nga état, dama koy wax, état bu jàkkaarloog benn doomu aadama ci dëgg, kooku du yendu te dencun ko ci kaso bi, wala du yendu te état amut ci moom dëgg. Léegi nag état buy tappale di wër-wërantal moo indi question yi nga xam ne moom la nit ñi nekk depuis 2023 biñ ko duggee ba tey, donte affaire bi mars 2021 la dekk la nu mu koy waxee mars 2021 la mbir mi tàmbali woon. Waaye boo seetee 2023 bi moom biñ ci accès ba tey, dañoo accéléré lépp loo xam ne nii rek, ndax débat bi lan la tey, dana bokk ak du bokk. Est-ce que loolu réew mu sérieux, réew mu normal, ñu jëm ci ay élection, koo xam ne yaakaaru ndaw ñi la, ndaw ñi am ci moom yaakaar, parce que ci ay discours am ak opposition radicale bi nga xam ne moom la indi ak dëgg gi mu indi, ndaw ñëpp porté ci moom confiance, am ci moom yaakaar. Est-ce que kooku tey buñ fekkoon ci état bu maanaam réew mu pays bu normal, dana doon débat tey ñuy toog naan dana bokk ak du bokk? Parce que man damaa jàpp ni liñ fi war a njëkk a jële mooy nit buñ ko daaneelee doo mën a bokk ci ay élection. Loolu mooy lan? Man damaa jàpp ni nit même bu rayoon nit tamit bu ab war naa mën a am ambition jiite réew mi. Léegi nag réew mi ñoom ñooy décider, ñoom ñooy décider ba xam kan lañ wóolu, kañ lañ gis seen bopp ci discours am, kan lañ pare pour far la.
Mais siis bi moo bëgg ñu des ci siis bi, waaw.
Siis bi buñ jëlee.
Suñu bari ñu ngi wax naan jot na ay menaces, jot na ay pression jamono bi muy jugé.
Moom
ñi naan ay nitu dëgg la ki ko yar ak xeet yooyu noonu yëpp. Yow naka nga jàngatee juge bi ak li mu def?
Waaw, xam nga d'ailleurs, xam nga avant ñuy àgg ci nitu dëgg la ak yee ci aju. Li koy firndeel ak li koy prouver lenn la rek. Àtte dëgg moo waraloon ñoom ñu sanctionné ko, jëlee ko Dakar, génne ko ci région yi. Parce que ñoom génne nit Dakar yóbbu ko ci région yi, loolu sanctionnement lañ ko jàppee. Comprendre nga? Loolu moo sabab moom bi mu ko defee ci dossier Abdou Mbaye ak soxnaam, ban ko cee mere woon, sanctionné ko, génne ko Dakar. Comprendre nga? Parce que ñoom région yi moom dañoo jàpp ne rek ña fa dëkk xëy na duñ ay doomu aadama. Sanctionnement daal moo taxoon ñu yóbbu ko far Yàlla at far Yàlla doxale ni mu doxalee. Ci gàttal, bala maa àgg ci loolu, nañu ñëw ci li nga xam ne moo aju ci contumace bi indi coow li tey. Waaye léegi sëñ Fallou, ñoom day jàpp naa ne bi ñu def audience pour àtte Dossier Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, état de pourtant xamoon na fi Ousmane Sonko nekkoon ba doon na ko jëli. Mais dafa amutoon kàttanu àgg ci moom ba jot ci moom. Parce que xeex bi metti woon na, ñëpp seetaanoon nañ ko. Ñu ci ndokkeel bu baax waa Ziguinchor, di leen wax ngàcc ngalaama ci seen taxawaay ak seen bëgg seenum réew ak seen détermination aussi. Comprendre la, mais yoon ci boppam bu doxaloon yoon, Adji Sarr ak Ousmane Sonko buñ ci doxaloon yoon, Ousmane Sonko du am dossier ak yoon. Wax naa ko ay yoon yoon. Loolu mooy dëgg, comprendre nga? Parce que loolu sax bu ma ci ñëwee day mel ni ay répété, ay répété. Parce que man damaa jàpp ne koo xam ne nii dangaa jiiñ nit viol ak menace mort. Loolu seet nañ ko ba xam ne viol amul, menace mort amul, te ndaw si loolu la doon topp. Waa léegi buñ ko gisul, lan war a def? Warul laa setal, bàyyi la nga dem. Corruption de la jeunesse, ñi ko condamné nan ñu ko trouver, mënuñ ko. Parce que xew mënuñ koo teg ci dara. Loolu moo indi tey ñu dem def seeni tappale ne contumace boo xam ne yow même bu fekkoon contumace ba mu jógee Ziguinchor di ñëw Dakar, ca la contumace ba tëboon. Ñu jàpp ko, ñoom ñoo ko jàpp, yemun ci jàpp ko, waaye dañ koo vidéo ci seen oto bi muy wàcc ci seen oto, ñu filmer ko, dugal ko ci seen kër, indi ci këram, cité kër góor gi, indi seeni barrière gaw ko. Kon booba la jeexoon. Ñu continuer rek ne contumace, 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 ba Yàlla dogal tey mu bi dindee barrière ya, mu julli ajjuma di ñibbisi, ñu créer seeni jafe-jafe ak ndaw soosu doon ko provoqué ba jël téléphone ba am ca, ñu tiit ndax la nekk ca téléphone ba. Parce que jàpp ko nekkutoon seen objectif. Mais la nekk ca téléphone ba lañu bañ mu laayif ko, moo tax ñu gaaw jël ko. Comprendre nga? Léegi jël nañ ko, yóbbu ko, def ko garde à vue 3 jours, xawma 2, 3 jours, àtte ko, condamné at kii ko bokk, def ko mandat de dépôt. Kooku amagut condamnation. Parce que jàpp nañ ko. Kon biñ ko jàppee rek, déjà contumace bi tëb na. Mais comme amagut condamnation ci dossier bu bees bi, fi mu nekk nii, li jaadu woon bu fekkoon ne état bu normal ci la ñuy dund, li jaadu woon mooy kon tey Ousmane Sonko mu nga këram, mi ngi ci militant yi, ñuy def suñuy parrainage. Mais buñ ñëwaatee ci bi nga xamee ne bi Ayib Daffé dem na di récupérer fichier électoral yi pour ñu def suñuy parrainage, ñu bañal ko ko. Ci lañ ko expliqué ne ko dañ koo radier ci liste électorale yi. Ousmane Sonko nag, bi mu xamee ne bii kon noonu la demee, dem na saisir Cour suprême. Cour suprême bi ñu ko saisiree, audience bi defe naa ñëpp ko doon suivre ci bis boobu. Defe naa bi nga xamee ne bii avocat yi taxaw nañ plaider ba ngoon, ki nga xamee ne bii mooy juge bi nga xam ne moo ko doon atte, xam na ne moom ci boppam dëggal na ne waa Pastef kat, avocat yi Ousmane Sonko kat, ñoom ñoo nekk ci dëgg, waaye moom li mu bëgg a def mooy li neex Macky Sall, loolu la fa séenee def. Parce que loolu moo sabab mu moom itam mu dëggal ne kële am na droit, waa kii.
DG.
Waa DC am nañ droit retirer Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Mais moom ci boppam xam na ne Ousmane Sonko ak ay avocat ñoo nekk ci dëgg, ñii amuñ droit di ko retirer ci liste électorale yi. Ba soxna si madame Diop Guèye, discours am boobu nga xam ne siggilaat na justice Sénégal, ñëpp siggiwaat ci. Bi mu ko defee, gis nga dossier bi, tour bi mu def ci nin ko waxtaane ci WhatsApp yi, réseaux sociaux yi et tout. Xam nga li ma la pour wax la ne la moom ci boppam avocat boobu noonu muy madame Diop Guèye dëggal na ne kon état bi lim def tegu ko ci yoon, ci ay caaxaan la ko teg ak ci ay tappale. Bi mu defee noonu, Cour suprême, donte xam na ne Ousmane Sonko ay avocat ñoo nekk ci dëgg, ñu dem dëggal la ñee wax, donte teguñ ko ci dara. Ñu dëggal loolu. Ousmane Sonko, comme Ziguinchor mooy maire ba te fa la bindoo, fa la bureau nekk, fa lay wootee, mu saisir leen. Comprendre nga? Ci la saisiré, nu mu koy waxeeti sax, nan fay.
Tribunal kii.
Waaw.
Sabassy Faye.
Sabassy Faye. Bi mu ko saisiré léegi, comme ça Sabassy Faye waaw, Bu Ziguinchor, Sabassy Faye, comme moom nitu dëgg la.
Tribunal d'instance Ziguinchor.
Mu àtte dëgg te Yàlla tax. Te man dama koy wax, gis nga, adduna dara jëru fi. Du ay privilège, du dara lu jar ngay àtte lu dul dëgg, parce que lu fi waay àtte danga ko àttewaat. Maa ngi ko doon wax keroog. Suñu Boroom daf ne yatma'u linsaanu yawma isin wala yasrab. Daf ne yawma tarawnaha tashalu kullu murdiatin amma ardahat wa tada'u kullu saati hamlin hamlaha wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna asaaba llaahi shadiid. Bis boobu nga xam ne doomu aadama yi dañu wër, jinne yi dañu wër fukki doomu aadama yi fukki sàppeek ñaar. Malaayika yi wër doomu aadama yi fukki sàppeek ñaar. Bu keroogee kenn ku ne sa jëf rek moo la mën a sofe ci bis boobu. Suñ Boroom dajale jaam ñi ci benn pàkk bu tàllalu, bu yaatu, bu tàllalu, boo xam ne amul ëkk, amul tund, amul xur, amul fu kenn mën a làqatoo. Ngay gis ay nit ñu mel ni ñu màndi sàngara te fekk màndiwun. Mbugalum suñ Boroom mooy wàcc. Te kenn ku ne sa jëf nam toll rek na la mbugal ma di toll ci yow. Bu dee jëf ju baax nag, ci bànneex ngay taxawee bis boobu. Kon nag damaa jàpp ne àq yi nga xam ne mooy dox diggante nit ak nit dafa doy waar. Gis nga, àq ji dox diggante nit ki ak suñ Borom ju mat a maytu la de, waaye àq ji dox diggante nit ak nit nga teg ko loo xam ne jaaduwut moo gën a doy waar lépp. Dégg nga? Kon boo xoolee, Sabassy Faye dafa àtte li nga xam ne mooy dëgg, parce que tey bu joxutoon dëgg Ousmane Sonko, bu bëggee jox dëgg état Sénégal, fan la ko mën a teg? Fan? Loolu amut ku ko mën a layal, amut ku mën a jàng njàng mu mën a layal loolu, amut.
Ah, état Sénégal kay amoon nañ ay avocat.
Ñooñu moom ci ay tappale la.
Agence judiciaire de l'état.
Moo tax itam fan
gis nañ seen taxawaay, plaidé nañ liñ mën.
Moom laa la wax léegi. Fan la mujj di tiwit loo Madiambal Diagne tappalekat nga xam ne lim tappale yi mu bëgg a def ci journalam lan koy jaare. Lan la mujj def di ko tiwitloo ak di duteloo nit ñi, gën xamee ne bii mënuñoo am dëgg ci loolu la nekkoon.
Ah, mais tamit loolu waruñu cee def kii, waruñu cee def taxaw seetlu koo xam ne nee nañ jegeñaale Ousmane Sonko la. Te it rakk la ci juge bi. Koo xam ne mooy 16e adjoint maire. Loolu tamit.
Xam nga, gis nga tribunal. Koo bokkal ndey ak baay wala sa papa ji la jur sax, war nga koo mën a àtte. Teguwut ci say décision. Xam nga, àtte bu fekkoon ne dafa tegu ci say décision, yow miy àtte. Mais teguwut ci say décision, ci décision lim sartante muy Waaw, constitution bi ci la tege.
constitution.
Maanaam sa papa sax bu defee lu dul yoon, wala sa yaay ji la jur def lu dul yoon, ñu sësiir la, mu tooñ keneen, kooka pelente ko, ñu indi ko ci sa kanam, war nga leen a mën a àtte. Loolu du lu taxaw, parce que ñoom bu fekkoon ne foofu rek lañ koy teg, àtte yin fi def yëpp kon ñu indi la, parce que ñi condamné Ousmane Sonko ñëpp am nañ lien ak gouvernement bu Sénégal.
Effectivement.
Nan waxante dëgg aussi, ñi nga xam ne ñoo condamné Ousmane Sonko, amu ci kenn koo xam ne boo ko toppee jegewut état bu Sénégal. Mais loolu yaa àtte nit daan ko wala nga jox ko dëgg, loolu lan moo ci bokk leen ndey ak baay. Mais yow loolu li ngay wax noonu du loo xam ne yow mi koy wax yaa ko décidé, li yoon décidé ngay wax.
Gis nañ bi.
Kenn ku ne dangaa indi say avocat ñu plaidé. Diglu nga leen. Sa matière la boo xam ne bi ngay jàng ñu lay fayal ngay jàng, loolu nga siifur. Du dëgg? Kon bu kii waxee ay avocat, avocat yi kii wax, avocat yi kii wax, bu noppee fi dëgg gi fare rek ngay àtte, mu jeex tàkk. Loolu amut kii mbokkam la, kii xaritam la.
Ñi wax naan taxaw 13 heures de temps, avocat yi taxaw nañ 13 heures de temps di plaider. Moom mu jékki-jékki génn 30 minutes mu joxe verdict. Tamit.
Waaw, parce que
ci loo xam ne toute la journée jël na ko.
Waaw, parce que ñoo
yow nga dem 30 minutes nga joxe sa verdict.
30 minutes yi yanu na maanaa dégg. Est-ce que ay rumeur dawut ñu ne dañoo coupé courant bi ci tribunal Ziguinchor?
Waaw.
Ay rumeur daw na. Léegi xëy na booba mi ngi nekkoon ci trouvé taal ay lampe wala ay sondeel wala dara pour mën a joxe verdict bi mu bëgg a joxe.
Moo heure moo gaaw.
Loolu kese la.
30 minutes yi mu taxaw. Ci loo xam ne def nañ ko 13 heures.
Waaw, xam nga bi ma digloo Dame Xam nga bi ma digloo Waaw, xam nga bi ma digloo Dame Mbodj ci Walfadjri dane avocat yi défense bi bindante nan, avocat yi nguur gi bindante nan.
Yow nga boole lépp. résumé ko ci 30 minutes.
Kon su ma neexoon du ma taxaw sax di déglu ngeen di plaider, damay daal di àtte. Xam nga lu leer la ba pare. Mais da leen di bàyyi ñu plaider ba noppi, may leen sansu ñoom ñëpp, mu teel leen a wax ci bi muy tàmbali moom, ci li ñu daam booj ma fa teewoon wax. Bi muy tàmbali leeral na leen ne buñ fi doon fanaan it mën na maa toog di leen déglu yéen ñëpp. Su ngeen paree nag ma àtte dëgg. Teel na leen a xamal ne tamit kenn du ma teg pression. Li ma jàng rek laay àtte.
Pourtant am na ñuy wax naan woo nañ ko téléphone, teg nañ pression ci kawam ak yooyu noonu yëpp.
Waaw, boo gisee ma wax la loolu, maanaam pression buñ ko tegee ci sa kaw nga appliquer dara pour pression ba. Su boobaa day mel ni pression bi ñu teg ci sa kaw moo tax nga àtte ko. Mais xam ñun ñëpp xam nañ ne état bi moom teg na pression bu mag. Mais waa ji dafa dundul loolu. Xam nga lu muy dugg dund. Waa ji dëgg lay dund. Sabassy Faye dëgg lay dund. Parce que ci dëgg dong moo tax ñu jëlee ko Dakar, sanctionné ko, yóbbu
Est-ce que du daa àtte lu arrangé Ousmane Sonko rek?
Lu arrangé askanu Sénégal. Waaw, loolu la demee. Parce que Ousmane Sonko moo arrangé askanu Sénégal. Parce que tamit boo seetee bi nga xamee ne bii àtte na ba pare. Sénégal gépp a yëngu, ñëpp doon ciblé parce que mooy loolu fii tum dëgg moo fi tumuranke moo tax. Waaw, parce que bu fekkoon ne nii nal nan ñu saa yéen tegee dossier ñu àtte ko ci dëgg, est-ce que kon ciblé dana am?
Foofu laa bëggoon a ñëw sax.
Waaw, kon xam nga su boobaa, xam nga su loolu
atte na lim atte droit la wax. Nit ñi di commencé di def ko héros, commencé di partager photo am, di def ay di ko rendre hommage, yooyu noonu yëpp ci koo xam ne sa liggéey nga def, atte dëgg.
Parce que xam nga lan moo tax?
Waaw.
Dañoo gis Ousmane Sonko, Adji Sarr porte ko plainte. Bi mu ko porté plainte, li état bi njëkkoon a bëgg a def mooy woo ko, te jamono biñ koy woolu pour mu wuy ji tribunal booba ab député la. Ñu bëgg a jalgate yoon saa ñu dindi mbalaanu kirlaayam, ñu woo ko. Comprendre nga? Bi loolu amee, Adji Sarr ci boppam amut lenn lu mu indi luy wane ne lim doon toppe Ousmane Sonko dëgg la. Amut benn avocat boo xam ne indi nga luy wane ne li Adji Sarr doon toppee Ousmane Sonko dëgg la. Ousmane Sonko mi mu doon topp indi na lépp luy wane ne kii lim may toppee dara du ci dëgg. Ndeye Khady Ndiaye wane na loolu, jëkkëram wane na loolu, docteur Alfousseyni Gaye wane na loolu. Dégg nga? Ki nga xamee ne bii mooy enquêteur bi, Capitaine Touré wane na loolu.
Capitaine Touré.
Te teewut bi mu demee dañ koo condamné. Nga xam ne condamnation la boo xam ne kenn xaaru ko woon ndax teguwut ci dara. Maanaam fi lu njëkk a jaaxal Sénégal yi, dossier bu mel nii naka la mën a génnee ci enquêteurs yi? Loolu moo njëkk a jaaxal Sénégal. Mu raam jóge foofa, naka la dossier bu mel nii mën a àggee ci nu ngi koy waxeeti, fin daanu Ousmane Sonko.
Ak yooyu noonu.
Waaw, fan la, naka la dossier bu mel nii àggee fu mel noonu? Ban koy def audience chambre criminelle, naka la dossier bu mel nii ak mën a àggee foofu noonu? Ba ñoom xam ne jaarut sax, moo tax daanuñ ko daanu crime, ñu daan ko daanu
corruption de la jeunesse.
Waaw, corruption de la jeunesse. Comprendre nga? Ñu jóge ci loolu, ñu gisaat ku ñuy wax Mame Mbaye Niang topp Ousmane Sonko, porte ko plainte ci kàddu goo xam ne premier ministre ci boppam dafa génn dëggal ne rapport bi lu am la. Mame Mbaye Niang moom mi ndeyu mbili gi ci boppam démissionné, dëggal ne rapport bi am na. Birahim Seck Forum Civil bind ci civil, bind ci livre. Ousmane Sonko tudd ko, ñu porte ko plainte. Yaa ngi dégg? Buñ ko porté plainte, fu mujj? Dañoo dem ñu daan ko 2 mois avec sursis, amende 200 millions. Loolu jaaxal Sénégal yépp, donte jaaxal na leen, mais comme Ousmane Sonko dana continuer di bokk ci élection yi rek, ñu def ñu far ko def mbégte, parce que xam nañ ne Ousmane Sonko jaral na leen ñu fay loolu. Ba Mame Mbaye Niang ci boppam génn wax ne kontaan na, xaalis bi doomu daara yi la koy séddale donga daara yi, affaire yabaateen yooyu mu fi defoon. Yaa ngi dégg? Bi mu demee noonu, pour wax la ne la li indi sibile gi bërki démb ci laa nekk di la ko analyser. Yaa ngi dégg? Bi mu demee noonu, Mame Mbaye Niang mi nga xamee ne jox nañ ko ndam, setal deram, daanal ko Ousmane Sonko 2 mois avec sursis ak 200 millions amende, moom ci boppam mu defaat appel. Bi mu defee appel, ñoom dañoo wuti seenu siis Seen siisu bopp ñu ñëw condamné Ousmane Sonko 6 mois. Donte mbir mi ñun tamit, Ousmane Sonko tamit defaat na, saisiraat na loolu Cour suprême, comprendre nga?
Waaw.
Pour wax la ne la yin fi condamné, yin ko fi condamné yëpp, amul lenn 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 lu ci tegu ci yoon. Gisul fii bërki démb bu doomi Ahmed Khalifa Niass di dawal otoom, fiir doomi jàmbur ba rey ko. Ñaata weer lan ko condamné avec sursis? Du 2 mois? Lun ko amende du 50 000 francs. Loolu bu ko Ousmane Sonko defoon, loolu fët boobu noonu kooku def, loolu dal doomi Ahmed Khalifa Niass jooju. Tey imagineel bu daloon Ousmane Sonko, kon ngirug dundam lañ koy teg.
Effectivement.
Loolu moo sabab keroog bi nga xamee ne bii si saba si fay àtte na dëgg, dëkk bi ñëpp si bi la, parce que dafa mel ni Coupe d'Afrique keroog bi ñu gañee Coupe d'Afrique bi. Waaw, loolu la doon niru, parce que loolu li ko sabab mooy dëgg, réew mi ci boppam moo tumuranke dëgg.
Mais est-ce que
Dañoo jël fen teg ko ci kaw dëgg.
Mais
Waaye nag li ma waxoon rek, dëgg, fen moo man dëgg léeg-léegi, waaye nag dëgg mooy mujj. Ñu ngi nii.
Est-ce que jeexagul na tamit? Parce que ñu ngi wax ne état bi ci biir 10 jours yi, ñenn ñuy wax ne suba wala ginnaaw suba dinañ dugal recours.
Ñoo xam ñoo ngi leen di xaar nañ dugal recours.
Nuñ ko waxatee, Cour suprême, jàppoo ne buñ ko demee dinañ nasaxal li nga xam ne moom la juge bi àtte woon, dinañ ko dàq tamit?
Cour suprême moom, buñ fa demee, gëm naa ne ñoom moom ay tappalekat lan, yaa ngi dégg? Dañuy wut si su tappalekat rek mu ñëw tappalewaat. Man loolu laa gëm, waaye far force, far la force, Ousmane Sonko day bokk ci élection yi. Seen caaxaan yi, seen guddal jël yi ñuy def.
Cour bi gën a mag ci réew mi bu taxawee daxaat mbir moom tamit, kon naka lay bokkee?
Waaw, dana bokk. Ñoo xam nan def lu leen neex, parce que mbir mi ñoom ci boppam, même buñ defee lu leen neex, mënuñ koo layal. Te aussi Sénégal yi leen fay souhaité wul loolu.
Waaw, yi ñoom yàgg nañ fi def loo xam ne mënuñu ko layal, parce que barricade nañ fi Ousmane Sonko te ba léegi mënuñu joxe benn explication bu leer.
Mais nag xam nga problème bi Kay, ñoom nag loolu moo tax ñu waroon a xam ne
Kon foofu tamit fi nga bëgg a jàpp noonu, même buñ ko defee amuñu, mënuñu ko layal.
Xam nga loolu moo
Loolu est-ce que jàpp dëgër la tamit?
Loolu nag moo waroon a tax ñu xam ne état bu Sénégal respecté wuñ leen, parce que buñ leen respecté woon, danañ bàyyi ñu doxal ñoom liñ leen dénk. Kenn du leen ñaag di ko doxalal sa bopp te ñoom ñu nekk fi. Parce que diggante bi nga xam ne Antoine Diome moo yor ministère de l'Intérieur, parce que kooku moom saa yu Macky Sall soxlaa ay affaire sale boulot moom lay indi, saa yu soxlaa ay caaxaan ak yii mu nekk nii kooku lay indi.
Bëgg naa ñëw ci côté bi nga xam ne moom moo nekk di moom la ñu jóge fan yi, muy Macky Sall bi nga xam ne def na remaniement ministériel, changé ay ministre, ay ministère, tegaat gouvernement bu bees. Naka nga gisee changement yooyu?
Ah, changement yi de, est-ce que du dafa bëgg a noppalu ci waxi Antoine ak Ismaïla Madior Fall? Parce que maa ngi dégg benn journaliste di wax ne parce que man damaa jàpp ne rek changement bi ñaar ñooñu moom ñoo ko gën a sabab. Parce que bu dee nu mu tuddati, Ismaïla Madior Fall, maanaam moom tax na ba Macky Sall intellectuel yëpp weddi ko. Bu dee ki nga xam ne mooy Antoine Diome, tax na ba Sénégal yi yëpp bàyyi Macky Sall. Loolu moom mooy li am, comprendre na? Mais daal man changement bi li ma ci gën a ñor mooy ki nga xam ne moo war a contrôler élection yi ñu jëm. Loolu daal man moo ma ci gën a ñor. Kooku nag, wax dëgg Yàlla, man de gëm naa ne doyuma, te xam naa ne doyut bépp Sénégalais bu sérieux.
Mooy kan?
Mooy kii rek.
Cheikh Tidiane Coulibaly.
Waaw, Cheikh Tidiane Coulibaly.
Le frère de Abdou Latif Coulibaly.
Frère de Abdou Latif Coulibaly.
Lu tax nga ne doyu la?
Man de franchement parler, tiit naa ci lool, waaye nag Ousmane Sonko daal dana bokk te ëpp na leen doole, ëpp doole gu toll ni nag moom sàcc ay élection wala foqarte ko dana difficile.
Mais remaniement ministériel bi, foofu laay nekkaat ba tey. Yaa ngi wax naan pour sauver Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, mais du ñoom kese tamit. Te it am na yeneen ministère yoo xam ne teg nañ fa ñu bees ba pare tuddee ko gouvernement de combat.
Waaw, xam nga Gouvernement de combat.
Waaw, ba wax ci jafe-jafe yi xëyu ndaw ñeeg.
Waaw, loolu de moom day wane
jafe-jafe yi cherté de la vie, dundu gu cher geeg yooyu noonu yëpp wax nañ ci tamit.
Dund gu seer gi doo fii 2024. Doo ci gis lu wàññi. Xam nga combat bi lan la? Nekk fii di xeex ak Sénégal yi, rey ci ñenn ñi, ñenn ñi tëj leen ci kaso yi, loolu mooy seen combat.
Ah, est-ce que combat boobu la ñuy wax tamit?
Loolu kese mooy seen combat. Combat lii mooy seen combat. Dara doo ko fi gis ñu combat waat.
Ah, xëyum ndaw ñi mënuñu cee.
Mënuñ ci dara, mënuñ ci luñ ci man. Ko respecté ndaw ñi, da nga jël ko mel ni Pape Malick Ndour teg ko ci seen kanam naan mooy ministre de la jeunesse. Da nga ko respecté ndaw ñi, da nga jël ko mel ni
Ah, ndaw la comme ñoom nag.
Lan la?
Jeune la comme ñoom.
Mais bin ko falee ministre de la jeunesse, loo ci gis? Nekk fii di wax yu ñàkk fayda rek lan ko xamee légat boobu noonu. Wax yu ñàkk fayda rek.
Yaa ngi wax le Changement wu kii Antoine Diome, ñu jëlee ko yóbbu ko ci pétrole ba. Ban gis-gis nga am ci changement boobu? Est-ce que tamit wàññi du wàññi coow comme li nga xam ne daan nañ ko wax naan day, yaa ngi wax léegi naan da doon day def sale boulot, li nga xam ne doon nañ wax naan yu ci bari moo ko daan def ci li nga xam ne moom mooy takk der yeeg yu mel noonu. Est-ce que mënuñoo wax ne, mënuñoo xalaat ne mbir yi mën na gën a sedd daal ci buñ ko changé yóbbu ko foofu nga xam ne mooy pétrole?
Waaw, gëm naa ne de bu dee ci doxinu réew mi dana tane, parce que tamit waa Pastef, bu dee xeex carrément physiquement, amuñ ci intérêt. Xeex physiquement moom, jamono bii Macky Sall ci am intérêt. Comprendre nga? Parce que ba tey organiser ay élection ñoru ko. Ba tey li ko ñor mooy pousse élection yi. Maanaam jafandu ci lu mu mën a pousser élection yi, ba tey moom looloo ko ñor. Comprendre nga? Kon waa Pastef, lii ñu nekk nii mooy li leen arrangé. Maanaam yóbbu yëf yi ci yoon, maanaam combat bi ñu jëlee ko ci physiquement yóbbu ko ci xawma judiciaire lan koy wax xawma. Maanaam yóbbu ko ci Waaw, juridiquement.
Juridiquement.
Xam nga li ma la wax. Fi mu ne nii loolu moom moo arrangé parti bi nga xam ne mooy Pastef. Comprendre nga? Mais lu ci mën di xew daal, Antoine Diome moom kun mën a falaat moom yaa koy tane, parce que moom sale boulot kat la. Loolu moom loolu aw doxinam.
Sidiki Kaba moo jël place am ki nekkoon forces armées.
Waaw, loolu de dëgg la, Sidiki Kaba. Ah, mais nag xam nga fii 2024 daal sérieux rek a fi xaj. Ñun moom dañu doo Pastef moom sérieux lay doxal moom.
Ma ñëw ci tuuti ci Tuuti ci parrainage bi, dañuy gis ki nga xam ne mooy Mbaye Ndiaye, dëkk ci Parcelle, nekk ci Benno Bokk Yaakaar.
Pastef moom sérieux lay doxal.
Mu wax Amadou Ba na wàcc ci terrain bi ngir collecter des parrainages, parce que bëgg a jël réew mi tamit mënoo di toog ci ay bureau yooyu noonu rek ne doo génn ci terrain bi tamit.
Waaw, Amadou Ba président ñaan xoox la, maanaam moom du jënd mango, day bàyyi nga jënd mango lekk ba saal bi des ci mu ñaan. Xam nga moom Amadou Ba moom, xam nga yëf yi dafa xat instant bi, mënta convaincre kenn, te aussi Amadou Ba dafa taq. Il faut que ñu waxante dëgg, Amadou Ba du nit ku set, du nit ku sérieux koo xam ne war naa mën a jiite réew mi aussi. Loolu moo am, du nit ku set, du nit ku sérieux. Bu fi génnee dañ koy sonkorisé bay ba mu toog këram rek. Loolu moo tane ci moom.
Pour balaa maa jeexal, li nga xam ne damay dégg Oustaz Mbacké Sylla moo ko keroog mais gis nañ képp ku fiy wax dëgg wala ku fiy wax jafe-jafe askan bi, ku fiy wax loo cherté li nga xam ne mbir yaa ngi koy seer, ñu ne la Pastef nga bokk.
Man sax dañ ma koy wax.
Ndax du kon Pastef dafa nekk ci dëgg ba tax képp ku wax dëgg ñu ne la Pastef nga bokk? Naka nga déggee waxi Oustaz Mbacké Sylla?
Li mu wax dëgg la, li mu wax loolu mooy dëgg. Dëgg moom, saa yoo taxawee ci dëgg, saa yooy wax dëgg, ak boor boo mën a fare, ñu faral la Pastef. Tànnal Dame Mbodj ci lim nekk. Ah. Tànnal Cheikh Omar Diagne ci lim ne. Tànnal Cheikh Bara Ndiaye ci lim ne. Ba ci sax sa chronique sëñ Modou Ëstu ci lim ne. Ñoo ñëpp wax dëgg rek. Ci wax dëgg rek lan leen xam, analyse yu pertinent teg ko ci yoon, mais dañ leen di jël di leen farale Pastef. Comprendre nga? Bari nañ, bari nañ ci réew mi,
ba ci jumaa yeeg, ba ci imaam yi xutba ci jumaa yeeg.
ba ci Imaam yi xutba ci jumaa ji. Gis naa fi fan yee kuy jéem a critiquer Cheikh Ahmadou Rafael. Te dëgg dëgg, est-ce que sëñ Ahmadou Rafael mas naa wax te sukkandikoowu ko ci mbindum sëñ Touba wala alxuraan Wala addis yonent bi, xam nga mës sa am. Lépp lu mas a wax rek foofu la ko sukkandiku. Mais tey ñu ngi koy jël di ko farale ci koy jàppale Ousmane Sonko.
Effectivement.
Ak bu même buñ la tudd Sonko sax, moom boo nekkee ci dëgg, xam nga lu lay def. Dañ lay puus ci Sonko, wa ilaa ñu naan salafiste la wala xibaadu la, wala surtout boo dee murit, gëmut sëñ bi, dugg na fii, génn na fii. Affaire yi lëndëmal yooyu noonu. Mais li am solo mooy Ousmane Sonko moo fi nekk ci dëgg. Lépp loo fi gis lu dul Ousmane Sonko rek ay tappale la. Jàllal, jëlal Tahirou Sarr, yorut parti boppam. Mais day wax dëgg. Jëlal Déthié Fall, yorut parti boppam. Mais day wax dëgg. Jëlal Maïmouna Bousso, yorut yëfi boppam. Mais day wax dëgg. Boo ko doon lim doo fi jóge. Boo dee ab sëriñ di wax dëgg, boo dee politicien buy wax dëgg, dëgg daal ku ko fi def ñu ne Pastef nga bokk. Parce que Pastef finalement moo nekk ci dëgg.
Li xew ci
Maïmouna ma kii Aminata Touré rek. Bi mu génnee ci état beeg léegi, fu ñu koy farale?
Effectivement.
Jeex na, loolu mooy Pastef, parce que ñoo fi nekk ci dëgg.
Maa ngi wax léegi naan maa ngi jëm ci jeexal. Li xew ci Assemblée nationale bi démb, député yu Taxawu Sénégal génn ci groupe parlementaire. Ñi leen dañ leen a génne, ñi leen ñoo génne seen bopp. Mais le fait que ñoom ñu àndoon bokk benn groupe parlementaire, ba ci yàgg ñu nekk ci changement jëm ci année 2023 2024, ñu gis leen ñu génn groupe parlementaire bu ñi nga xam ne ñoom ñooy Yewwi Askan Bi. Ndaka nga gisee loolu nga xam ne am na?
Xam nga Taxaw, seen xalaat daf leen a nax.
Ci ndaga.
Taxaw dañoo waru. Taxaw dañoo nax seen bopp. Parce que xam nga Taxawu bi leen Macky Sall waxee ne dinaa leen jox 13 députés pour parrainage. Gëmal leen ne Ousmane Sonko danaa ko bloqué ba du bokk ci élection yi. Ñoom dañoo jàppoon ne rek buñ xasee ba jàpp Ousmane Sonko, kenn ku ne jaar barab jàbbaliise, yëf yi day daal di fay far nag, yëf yi nax leen. Parce que boo xoolee biñ tàmbalee def yi ñu def Ousmane Sonko ak léegi, lan lan tekkeeti ci réew? Amatul lenn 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 li lay xamal ne tekkeetul dara ci réew mi. Tey par exemple, Ousmane Sonko bi muy nekk Ziguinchor, waa ñu ngi ko F24. Xam nga woote woon nañ ab kii rassemblement. Bi Khalifa Sall yéegee war a wax, xale yi di ko yuuxoo. Kan moo joxe ndigal ne gone yi nan noppi? Pourtant Ziguinchor la nekk de. Te bul fàtte ne bul dawalee tuuti ay at ci ginnaaw, Khalifa Ababacar Sall moom nekkoon na maire Dakar. Nekkoon na maire Ndakaaru. Ba tey ji Barthélémy Dias nekk maire Ndakaaru, nekkin woo xam ne Ousmane Sonko ci boppam moo ko dox, kii ko campagnal ko, mot li leen ay parrainage aussi. Xam nga li ma la wax? Non, parrainage yi sax defe naa waa Wallu la ko mottali loon, comprendre nga? Mais ba tey moo ko campagnal ba noppi, moo ko imposé, investir ko, parce que Khalifa Sall moom kim taan kim bëggoon a tànn soxna si kii la, damay fàtte. Waaw, moom la bëggoon a tànn. Kon boo seetee Ousmane Sonko moo imposé ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ba noppi campagnal ko ba mu falu. Mais lin ne lin naan ku wor ren ba déwén mu jig la, dan la koo géeñ. Abba Mbaye bi fa Ousmane Sonko di dem di ko fekk Ndar, di ko campagnal, boo duggee ci réseaux sociaux yi da nga gis wax jam ca waxoon ak taxawaay ba mu amoon ak gis-gis ba mu amoon. Dem na ba àgg ci sax ne ko mairie yi boo ñëwoon defal ma nii ma gañe. Comprendre nga? Kon ñoom dañu doon wor fan wor seen bopp. Maanaam wor moo leen yëkkati woon, waaye wor yi dafa far dal ci seen kaw, parce que tekkeetul dara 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 ci réew mi. Finalement kenn nawlootu leen.
Déet, est-ce que nekkul Ci seen logique bi ñu nekk rek mooy naxante bu bokkut, naxante ba jël réew mi tamit.
Parce que Macky Sall dafa doy waar de. Loolu moom mënuñ ko moom.
Ñoom moom bu naxantee ba bokk dana naxante Daal ba bokk.
Naxante nañ ba nekk candidat kay.
Naxante nan moom ba xëy na danañ bokk, te xëy na sax laay wax, yaa ngi dégg, parce que wóoragut. Mais li wér te wóor mooy mënuñoo naxante ba gañe réew mi, loolu mënta nekk.
Ah, ki naxante ba bokk.
Waaye Khalifa Sall, ku koy jox am réew yow tamit? Khalifa Sall yaa
Mi ngi dugg ci terrain bi de, mi ngi wàcc ci terrain bi, di dugg ci dëkk yi.
Day sonal boppam rek. Day sonal boppam.
Jamono yi ñi ngi wax ne mi ngi biti réew tamit.
Ah, day sonal boppam rek. Khalifa Sall daal, damaa jàpp ne xam nga lu muy lijjanti pour ku toog ëllëg mën koo def président Assemblée nationale, yooyu noonu rek la mën a lijjantiwaat fi mu ne. Waaye te loolu sax jëratu ko, parce que Khalifa Sall daal dem na ardo daal.
Mais est-ce que li waa Yewwi Askan bi def du xawul nuru fayantoo ci? Dégg nañ ni Birame Souleye démb bi muy wax, wax na ba ne ba tudd li nga xam ne def nañ leen ko ca mairie Dakar, lu ci mel ni poste premier adjoint maire ba.
Bañ dindi, waaw.
Waaw, bañ dindi loolu.
Abass Fall.
Birame Souleye wax na ci. Est-ce que du fayantoo boobu tamit moo ñëw ba ci génne leen ci wàllu ci seen groupe bi ñoom tamit?
Mais ñoo yooyu gém bi fayantoo da cee war a am. Loolu dara nekk ci.
Déedéet. te fayantoo nag waru cee am, sëñ bi.
Ñoo yooyu An kay, war na cee am, parce que ñii li leen Ousmane yow li ma la fi liimal fii, li ma la fi liimal fii.
Ousmane Sonko moo taxaw fii ne bu ma toogee du ma fayantoo. Mais Ousmane Sonko moo taxaw ne bu ma toogee du ma fayantoo.
Waa, toogagut.
Eggagu.
Waaw, nan bàyyi ba mu toog. Xam nga bu toogee la wax. Xam nga bu toogee la wax te toogagut. Xam nga toogagut. Mais ñii, imaginer li ma la fi analyser ci ay fait yoo xam ne noonu la leen Ousmane Sonko taxawoo ak leen ko fayee tey. Analyser loolu. Barthélémy Dias fu ne taxaw na fa ci réew mi ne Ousmane Sonko doomu ndeyam la. Fan la mujj ci kaay ñu jàppale Khalifa? Mel ni daal Ousmane Sonko benn bébé la booy nax naxantal. Non, ñii sérieux wuñ quoi. Fan la mujj? Kaay daal ñu jàppale su
Ñu jàppale kii mu dem def benn mandat.
Gis nga réew mi li fi nekk kenn mënu ko expliquer. Waaw, maanaam daal nañ ko jàppale mu def benn mandat.
Su ko defee nga jël.
après yow Mais yow, est-ce que mën ngaa imaginer loolu?
Doy na waar.
Réew mi, man réew mi dafa laaj nag ñu toogaat waxtaan.
Mooy naxante bi rek, naxante ba bokk tamit.
Non, billaay, léeg-léegi nit wax nga xeeb ko. Parce que Barth finalement boo ko gisee ak taxawaayam ak rigueur am, da ngay jàpp ne ëpp na li muy wax quoi. Mais bu waxee rek, non, vraiment daal, dëgg dëgg dëgg, kilifa gu toll ni Ousmane Sonko ak ni mu toll ci réew mi ak fi ko waa réew mi teg, mu dugg ci politique, indi discours yu radical, bind livre solution, indi pétrole et gaz, adduna bépp, maanaam Afrique gépp jox ko bopp, adduna wërngal këpp di ko waxtaane. Amoo lenn loo koy wax lu dul ñëwal ñu jàppale Khalifa Sall mu am benn mandat, après nga soog a jël. Loolu mooy, xam nga kooku moom, wax dëgg Yàlla, yow ci sa bopp xam nga ne liggéey réew mi ñoru ko, paccoo réew mi ko ñor. Mais nag nax na boppam. Waa taxaw daal, sëñ Fallou. Li ma la ci tënkal loolu la, dañ doon war far war seen bopp. Liñ def lépp ci seen bopp la këppwaat. Jàppoon nañ ne sax Yeewu Askan Wi buñ ca kiyee nangam nangam, doole yi Ousmane Sonko wàññiku, mais finalement tey jii la Ousmane Sonko gën a populaire. Tey jii la gën a nekk ci suñ xol yi. Kon dañ doon war ba far war seen bopp. Loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko nag, ngaa ci ngalaama bu duggutoon kaso sax cat da koy dugg. Waaw, parce que révolutionnaire yi nga gis ci adduna bi yëpp laal nañ kaso.
Bari na ci de.
Nit yi diine yi nga fi gis, nit yi, xam nga. Nit ku nekk ci dëgg faaw nga laal kaso. Donte ci ay kàcc ak ay fen kese lay tege ak ay tappale. Mais danga ko laal. Sëñ Tuubaa, lan moo taxoon ñu tëj ko kaso? Fu mu teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nu mu doon xeexalee lislaam ak sunna. Comme Ousmane Sonko bu ñëwee nekk benn, nu ko ci waxee sax, nekk benn révolutionnaire boo xam ne, benn phénomène boo xam ne kenn mënu koo expliquer ci taxawaayam, ci dëgg, ci fierté, ci bëgg réewam, ci set loxoom. Non, déglu nga keroog sëñ Cheikh Abdou Mbacke li mu wax?
Muy?
Million yooyu ñu ko doon yët ak nu mu ci doxalee. Imaginer bu doon sama classe gi.
Ah, doy na war.
Man waxante dëgg, gis nga ñun, bu ñu naxante, xam nga kan moo ñu arrangé? Ousmane Sonko. Buñ bëggee mbay mi baax, li may wax, yow baykat bi nanga ci bàyyi sa xel. Boo bëggee sa suuf baax, say tool naat, ñu am mbay mu baax, am engrais bu baax, teel sa carte d'identité, Ñu parrainé Ousmane Sonko, fal ko présidentielle 2024. Yow nappkat bi, boo bëggee géej gi nga xam ne jaay nañ ko ba nga xamee ne bii mënatoo am jën yu baax, na nga téye sa carte d'identité, ñu parrainé Ousmane Sonko, fal ko ci élection yi. Yow mi nga xam ne sàmmkat nga. Non, Sénégal dafa ruslu. Tey Tabaski sax bu jotee, pour ñu am xar yu doy, faaw ñu dem Mali.
Mali.
Màggal bu jotee, màggal Tuuba, ci benn dëkk bii rek lañ koy defee. Bu jotee pour nag yi doy, faaw ñu dugg Mali. Lii dafa ruslu. Moo tax sàmmkat yéen ñëpp téye leen seen carte yi. Commerçant yi, yéen ñëpp téye leen seen carte yi. Maara yi, yéen ñi nga xam ne ay kilifa diine ngeen. Xam ngeen ne Macky Sall ak état bii lay kii moo gàccaal kilifa diine yi. Billaay moo rusloo kilifa diine yi.
Waaw, pourtant moom mooy wax ne day sàmm diine jeeg yooyu noonu, l'islam ji.
Ah, sàmm ki sàmm diine ji mooy boo defee sa
Pour ñu bañ fee dugal l'islam ju ñu xamul woon tamit.
Xam nga lu ma gën a jaaxal ci gars yi? Buñ defee seeni giraawaali Dakar, gars yi commencé cee débat, dañu daal di daw ñëw Touba pour am ak image sëñ bi. Mel ni sëñ bee waxtaan ak ñoom ci lii ñu def. Tey lan moo tax réseaux sociaux yi xale yi téye sëriñ si di leen yàq lu ne? Moo tax nag wax dëgg Yàlla danaa ñaan foofu. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Ousmane Sonko, bëgg Pastef, naam am na ci ñuy wax lu ñagas, xam naa ne man bokkuñ ci parti bi. Mais nan arrêté. Bi lay kilifa diine yi ñoo njaboote ñëpp te ñëpp la neemale.
Wallaay.
Dafa fekk ni ñii dañoo amut jom, état bu ñàkk jom lan yor. Saa yun defee seen tooxi doona ñëw am ay image Touba mel na dañ koo waxtaan ak ñoom. Dem ci kilifa diine yi photo wu. Non, vraiment li am ci réew mi moo tax kilifa diine gum mën a doon war ngaa taxaw ci ñaan. Man de maag sama gaa yi, Yàlla ñoom Cheikh Abdou ngi nii toog, ban jàppee Ousmane Sonko, yaa ngi dégg, ba léegi mësuñoo xëy te wàccewul ab kaamil ñaanal ko. Mësta am. Te loolu may def noonu, wallahi asim, bëgg réew mi rek tax ma koy def, ak xam ne as gor la su màndu su dëgg ñu koy jaay doole ci lu dëppawut ak yoon. Nañu delloo si seen xel te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee. Réew mi dana sensé de. Yeewu nan, dañ daan dund ci nelaw yi réew mi. Waa réew mi yëpp yeewu nan, ñoom nag ñoo nekk ci seeni nelaw ak seeni tappale, seeni recours ak seeni cour suprême. Nan teg yëf yi ci yoon. Ousmane Sonko dafa war a bokk te day bokk, te dañ koy fal président de la République 2024. Suñ émission bu mujj bi wax naa la ko fii, nee naa la. Nee naa la. 2024 ren rendez-vous la boo xam ne waruñ koo rate te duñ ko rate aussi.
Effectivement.
Loolu wax naa la ko te tey laa la koy dëggalaat, tey laa la koy gën a waxaat. Dañoo jëm ci élection yoo xam ne duñ ko fawe, duñ ko caaxaane. Dañoo pare pour soppi xar kanamu réew mi ci nim tàmbalee doxi depuis 1960 ba léegi. Dañoo bëgg a jox réew mi Ousmane Sonko mu yor ko 2024, ñu fal ko premier mandat, fal ko deuxième mandat, yaa ngi dégg, mu jeexal toog fii ci réew mi ak ñun. Président bu mel noonu la ñu reefe te loolu lañ bëgg. Bëggatun kenn yor réew mi wàcc dem France toog dee ñu indi la, loolu doyal nañ ci. Senghor ba mu wàccee France la nekk ba ni mu faatoo ñu indi ko ci réew mi. Abdou Diouf bi mu wàccee ba léegi ma nga France. Ablaye Wade bi mu wàccee ba léegi mi ngi France. Kii nag ñooñu sax a ko tane ki fi nekk nii. Dañoo doyal ci ñoom, nan ñu bàyyi ngir Yàlla. Sàcc nan ba doyal, nan jël lin sàcc, doy na. Dañoo doyal, nan jël lin sàcc, na rees ak jàmm tam bàyyi ñu ñun ñu soppi suñu réew, loolu lan soxla. Xanaa nag lii yomb na, sëñ Fall.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh, xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek jeexal waxtaan
wi. Jërëjëf, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ko sant di ko gërëm moom tamit Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior, di joxe dig daje beneen yoon rek ci beneen waxtaan incha Allah.